Waaw, sama xol fees na parce que ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir, ñun ñi fi nekk ñëpp gënuñ leen. Waaw, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, ñun ñi fi nekk ñi ñëpp gënuñ leen ndey, gënuñ leen baay. Nattu la boo xamante ne ni dal na si ñoom. Donc bi ma leen di way ñuy jooy, man sama yaram dafa daw parce que Yàlla daal mooy tege nattu, te xam naa ne ñi ma fi fekk nii ay nit ñu baax lañ. Ni ma gis, xam naa ni nattu la rek. Damay ñaan nag suñu boroom mu yombale leen lépp, seen génn gaaw, incha Allahu rabbi. Wallaahi bu ngeen fa duggoon jooy. Waaw, ndax da ngay gis ñu uuf seeni doom, mu leer na ne seen doom fii la màggee si biir. Xam nga gis ñoo xamante ne damay way ñuy jooy. Donc loolu ça m'a fait quelque chose franchement. Man fii ma ñëw, kenn fayuma dara, dama ñëw ndax bëgg a ñëw pour leur faire plaisir. Yàlla xam na ne kase indiwu ma fi, dama ko def ak cœur, dama ko def ak borom daraja. Yaa ngi fi def seen ay fête, di génne ay millions di ko ci def. Ñii dañoo soxla ku leen rassurer, dañoo soxla ku leen bégal. Ba tax na man ñëw naa tey ma woyloo woon, mais boo xoolee sama baat ni mu deewee, xam ne def naa lu ëpp benn son. Donc sama xol dafa fees instant yi, su yàggee damay jooy. Barke Alxuraan, c'est la première fois. Waaw, bi may dugg maa ngi lox, mais macha Allah daal, man rëccu ma li ma def tey parce que jigéen lañ. Ku ne xam na ku wax jigéen wax wax, ku wax jigéen wax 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 ragal. Benn jigéen ñemewul. Bu ngeen àndee góor ñi, da ngeen gis ngeen di kotomoo si góor. Ngeen gis jigéen ñi tey ñu jël leen fi, tëj leen fi, ñii ñu téye seen ay doom uuf. Ah, mu lay leer ne ñii seen doom yi fii la nu màggee. Man je me posais cette question. Donc man loolu moo daw sama yaram. Xale yi ci biir soxla nañoo génn gis garab yi dàqante, oto yi di romb. Loolu moo daw sama yaram. Je sais pas si je me trompe, mais man maa gis xale yi si biir. Waaw. Dégguma. Waaw, comme li ma la wax sànq rek, fierté la ci man. Sama xol sedd na, def naa sama devoir, def naa sama wareef. Li may ay ñoo xamante ne dañoo nekk si jàmm, ñi may fay ay millions, ma ñëw bégalee ko samay mbokki nawle jigéen ñi ko gën a soxla, moo ma ëppal solo franchement.
Tey ñu nekk ci mois mars, tey nekk 8 mars, mais kenn du ko dégg ci werante, am ay jigéen yu toog ci TikTok di yàqante. En tant que porteuse de voix, lan ngay wax?
Franchement man loolu, parce que sama ay yaay lañ, du man maa leen di digal. May jéggalu ci côté boobu bu baax a baax a baax.
Da nga wax Pendo Guissé sa yaay la.
Sama yaay la. Pendo woon na ma ba këram di ma conseiller, du benn du ñaari yoon. Du ma wax ci moom dara lu ñaaw. Mami Cobra aussi la même chose. Ku ma bëgg la, ku ma yàgg defal teraanga. Donc am na loo xamante ne su ma si waxee du sama wareef, ndax du ma ak ñoom. Ñoom sama ay yaay lañ, man seen doom la. Du ma si jox kenn conseiller, au contraire ñoom ñoo ma war a conseiller, waaye du man maa leen di conseiller. Wallaahi loolu taxul sax ma ñëw fii. Li tax ma taxaw fii, affaire 8 mars bi moo ma intéressé. Barke Rasulilaay, du ma ci wax soxna si, du ma wax ci Pendo. Da ngay wax A ñu def ko B, positif ñu yóbbu négatif, te damaa nekk ci yoon, bugguma dara lu ko gàllankoor. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Xam nga maa rey. Dama jël ko man de, baal ma. Ñi ana ñu sax.